Kaay ne fii réew mi toll.
Waaw.
Ñu ngi fàttali Diomaye ak Sonko ne nguur gi, yow président Diomaye, def nga fi 17 mois, 17 weer. Waaye 17 weer yi nga xam ne nii doo dégg ku ne la réew mi neex na. 17 weer yi nga xam ne nii askan wi nee na tar na lool ci ñoom. 17 mois yoo xam ne nii nee na ñu ngay toltolaan. 17 mois yoo xam ne nii ndékki, añ, reer luxe la si ñu ko mën a matal. 17 mois yoo xam ne nii ku xëy yaa ngi xool nooy taaba taaba ngir am loo yóbbu sa kër. 17 mois yoo xam ne nii les signaux du Sénégal meilleur promis par Pastef n'apparaissent pas. 17 mois yoo nga xam ne li ngeen ñu diggoon ba fii France daal di xëddeen. 17 mois yoo nga xam ne nii seen réalisation xam nañu ko. Maanaam pauvreté, dund ko war a yaar ak nag chômeur gu yokku, maanaam chômage bu tar. Nee nañ lii daa seen bilan la. 17 mois yoo xam ne nii les Sénégalais s'enfoncent dans la misère. 17 mois yoo xam ne nii manger bi bii manger bi bii ah ma bii nii lekk ba suur jamonoy twist. Xam ngeen jamonoy twist? Génneel ma soowu jamonoy twist bu kii.
Ma Jamonoy twist nag dañu koy fàttali yow it.
Souleymane Faye.
Waaw, ma waa noppaam ak
Non, c'est que ñun bi ñuy nekk gone la ko Souleymane Faye di wéy. Mais mooy jamono suñu bàyyi yeeg yooyu. Parce que boobu la gënoon neex.
Da nga daan añ ba suur.
Waaw.
Li si des nga def ko ñamu mbaam.
Waaw.
Nee na jamonoy twist moom, comme ni nga wax, dégg rek lañ ci am.
Tuuti fekkee nañ ci tuuti.
Waaye jamono ji moom Day ñëw ba fii.
Boo lekk ceebu jën, diwlin bi day ñëw ba sa. Waaw, tuuti fekkee nañ ci tuuti rek.
Am na ñoo xam ne
Diwlin boobu moo lor nit ñu bëri, moo lor mag ñi nag.
Bi ajustement structurel ñëwee la yooyu yëpp dañ.
La jamonoy twist dem.
Waaw, la jamonoy
Waaye nee nañ jamono ji moom, jamono nee nañ jamono ji jamonoy xeere la. Te twist dem na, jamonoy xeere moo ñëw.
Te twist da ngay mar, waaye fii moom.
Xeere waaw koom. Manger à sa faim est devenu un luxe pour les populations.
Aywa.
Ndikki, añ, reer, ñetti doomi pendanaar yi, kër yu bari matériel.
Mais Mambé, li ma gis barki démb, bëgguma koo nettali quoi, mais dafa doy waar.
Lool.
Julli jumaa aljuma ba pare.
Waaw.
Ma gis kuy saraxe. Xam nga souvent parentel yi am 10 at ak yooyu ñooy jël saraxe 12 at.
Baa du mag ñee ko doon xëccoo.
Wallaay, barki démb ay ñu am 18, ay 20 ans jëm kaw ngay gis ñuy daw di jëkkante sarax si.
Xoolal loolu.
Lii man maa ko gis man. Situation bu grave la.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Oui, si foofu la réew mi toll.
Le Dakar waa ne ko.
Oui.
Jomaay, sa réew mi tar na. La waykat bu wax wa mag ba waxoon, Ouza Diallo. Président, bu ñu nee la réew mi neex na, nax nañu.
Oui.
Le Dakar waa nee na ko bu ñu nee la réew mi neex na, nax nañu la. Li koy firndeel moo di inondation bi, di mbënd mi. Dama ci gox yi gën a sori. Gaañaa ngay xuus, ñi génn seeni kër. Touba moom ñu ngi sàkku képp ku la Yàlla baaxee te nga am kër goo mën a dalal gan, dalal leen ci. Ndax mbënd maa ngi fay dicté ay loi am. Ñu ne détoy activité économique interne boo nga xam ne dafa dellu.